Sunu gan Nassardine Aïdara, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay gërëm, di gërëm Youssouf Bodian mi ñu àndal ci waxtaan bi. Nassardine Aïdara, bateau le Joola gi nga xam ne tey am na 20 at bi mu suuxee ak léegi, sa ñeenti doom ñoo ci des. Buñ ne mat na 20 at ak léegi, boo yeewoo tey, noo yeewoo?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Bodian ak sa équipe yëpp, di nuyu waa RFM ak waa groupe Futurs Médias, di masaw famille de victimes yëpp, ci di leen jaale seen mbokk yu des ci biir bateau le Joola. Tey dafa mel ni tey la bateau bi suux ci man, sorewul trop, def na 20 ans, doo xam ni def na 20 ans, parce que kenn mayuñu ñu def suñu dëy normalement, kenn mayuñu ko. Dafa am lu ñu dig depuis le début, depuis bu bateau bi suuxee, ñu ngi koy xaar ba léegi. Man personnellement, maa ngi yoon port jour 26 septembre. Dama fa jëkkee dem à 7 heures du matin, ma fekk ay gendarme foofu, ma xaar xaar ba sonn. Après ma laaj leen, ñu ne ma non, bateau bi accosté na, mu ngi fii. Soo ma ne leen dama war a dem liggéey, ñu ne ma non, jaru ko, mun nga toog xaar bala ngay dem liggéey. Bu ma toogee ba 8 heures jot, ma ne xaaral ma dem, parce que am na lu ma war a régler bureau ba pare, ma dellu siyaat. Bu ma demee ci laa yëg ni am na problème, ma dellu siyaat. Donc bu may dellu si, dama daan séentu bateau bi, dama bëggoon xool, parce que waxoon nañ ni ma bateau bi accosté na. May xaar di xool est-ce que bateau bi mu ngi foofu. Ma fekk ñii ñi di jooy, ñii di situation indescriptible, kenn mënu ko nettali. Donc ma dem ba ci biir, ba ci quai bi, parce que bëggumoon taxaw ci gannaaw. Dama bëggoon yegg ba fu bateau bi nekk, ma xool bateau bi, gis ko, parce que pour man problème bu ndaw la war a doon, mais lu ma foogoon ak lu ma gis dañu wutee trop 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 trop, waaw.
Lan moo leen tere def deuil bi, comme ni nga ko waxee?
Xam nga, par exemple, man maa ngay xaar déjà toujours bateau bi, maa ngi koy séntu. Maa ngi jàpp ni.
20 at ginnaaw gi yaa ngi séntu bateau bi ba léegi.
Waaw. Moo tax ñu demander pour ñu renflouer bateau bi.
Ñu génne ko ci géej.
Ñu génne ko ci biir ci géej bi, parce que dafay niroo ni ñun dañu bay suñu, man personnellement ak ñëpp ñu nga xam ne am nañu problème, seen mbokk des na ci bateau bi, dafay mel ni dañ leen abandonné ci biir géej bi. Te loolu warul mun a nekk, parce que képp ku nga xam ne am nga mbokk, niiw bi dañ koy sargal, dañ koy indi, ñu toppatoo ko luñ ko war a toppatoo. D'autant plus que autorités yi dañu mus a promettre ni dinañ ko dindi. Loolu moo gën a indi problème yi ñuy dund, parce que autorités yi dañuy promettre lu bare, te lu ñu promettre yëpp, pratiquement yu bare defuñu ko. Loolu moo ñu gën a sonal ci affaire bateau bi.
Ñu fàttali ni moins de 500 personnes la ñu génnee ci ay néew, ci lu toll ci plus de 1800 victimes. Pour yéen, ñàkk renflouement bateau bi, est-ce que problème coût la, wala vraiment da ngeen jàpp ne am na lu nekk ci ginnaaw lu tax autorités yi bañ ko génne?
C'est sûr que am na lu nekk ci gannaaw. Du problème coût, parce que amoon nañu ay temps yu nga xam ne amoon nañu proposition de financement. Waa Union européenne proposé nañu, ñu bare jox nañu seen aval pour que ñu mën a dindi bateau bi. Président Wade sax, à un moment donné, wax na ni soo leen déggoo.
Ñun et su dee c'est possible, dinañ ko mën a dindi ci bateau bi. Bu ñu déggoo ñun ñëpp, ñu bind benn bataaxel wax la ni ñun ñëpp d'accord nañu pour ñu indi génn bateau bi. Après ñu ne ñu: est-ce que c'est techniquement possible? Ali Haïdar dem na fa, équipe de plongée dem na fa, ñoom tam ñu ne c'est possible. Léegi mais bu ñu waxee loolu, bu ñu gisee ni ñun ñëpp d'accord nañu, ñu gis ni c'est possible, dañu reculer, ñu bañ joxe autorisation pour ñu génne ko. Donc je pense que c'est un problème politique et que il faut une décision politique. Loolu rek moo ñu mun a sauver ci problème boobu.
Yow yaa jiite normalement, foog naa, comité pilotage musée mémorial di bërëb bi ñu war a tabax ci Ziguinchor te yeggagul, ngir fàttaliku ñi suux ci bateau le Joola. Noo gisee loola? 20 at ba léegi yëf yi noppewul. Naam, kilifa yi nee ñu léegi mu pare. Waroon a pare ci anniversaire bi ci 20 ans yi te parewul.
Loolu ñëpp a koy naxarilu, parce que 20 ans pour construire benn musée, xam nga, bon, man ingénieur la, donc dañuy construire ci at bi lu ñuy construire ci ba ci bâtiment bare na. Xam nañu ni loolu volonté politique la rek, comme nu mu ko waxee, 20 ans politique. Te affaire bi, mun naa ne benn pàcc la. Ziguinchor ñu ngi koy rafetlu lu ñuy comme au moins commencer, même su dee 20 ans la. Mais dañu waxoon ni dañuy def dara fii à Dakar. Ñëpp xam nañ ko, ñëpp dëgg nañ ko. Am nañu ay.
Ci corniche bi la waroon doon.
Waa, ci corniche bi. Donc am nañu ay promesses fermes, ay écrits yu nga xam ne dañ ko bind, ñu ne dañ ko wax ci télé bi, ci rajo yi, dépêche APS. Donc am nañu preuve yi yëpp yuy wone ni dañu jël engagement def ko ci def à Dakar ci corniche bi benn bâtiment. War nañu lieu bi, yooyu yëpp gis nañ ko, mais defaguñu dara. Ñu ne balaa ñuy wax affaire Dakar, nañu xaar Ziguinchor pare. Bon, ñu ngi leen di déglu, mais pour man volonté politique rek moo manqué ci dossier bi. Y a pas, amul leneen lu ñu mënul def. Ah, mais même ñun mun nañ am suñu financement bopp pour def mémorial fii à Dakar. Mun nañ ko toppatoo. Amoon na ay jamono yeneen, parce que 12 nationalités ñoo des ci, ñoo am ci bateau bi. Am ay ambassades yu ñu gis, ñu ne ñoom suñu amoon feu vert, ñoom mun nañ ko financer. Donc financement bi, xaalis bi du problème. Problème bi mooy jël décision politique pour def ko. Loolu moo manqué.
Décision politique bi nga wax, 20 ans yi, 10 ans la sous Ablaye Wade, 2002, 2012, 10 ans ci président Macky Sall également. Soo doon méngale tey, def comparaison ci ñaari présidence yi, est-ce que kan moo gën a wone volonté pour peut-être yenn satisfaire doléances yi nga xamante ne moom ngeen yàgg yëkkati 20 ans ci ginnaaw?
Bon, man focaliser wu ma ci comparaison entre yi. Dama gis ni ñun dañu am problème. Ñu war a résoudre problème yi. La plupart du temps ay promesses la ñuy jox et promesses yi defuñu ko. Donc ñun dañuy focaliser ci lu président bi war a def ci bateau le Joola. Gis nga, par exemple soo jëlee Macky Sall, bu muy commencé jël mbuur nguur gi, premier ministre bi recevoir nañu, discuter nañu, yaakaaroon nañu ni affaire yi dinañ changer. Rencontré nañu groupe parlementaire yi, groupe Benn Bokk Yaakaar, groupe libéral, temps boobu groupe yi yëpp rencontré nañ leen pour waxtaan ak ñoom. Ñoom ñëpp, soo demee di waxtaan ak ñoom, ñoom ñëpp dañuy wone seen disponibilité, dañ lay accueillir bu baax. Da ngay ne ok, lii demain rek dinañ ko régler. Loolu nga da ngay jógee ci rencontre bi presque ak baneex, nga ne ah, au moins suñ problème yi dinañ ko régler. Mais dañ lay wax waaw ci réunion yooyu def ak ñoom, mais après doo gis dara. Loolu mooy problème bi actuellement. Ñun mus ñu dem fenn fu nga xam ne gars yi ne nañ ñu wax ñu déet. Dañuy wax toujours c'est bon, massawu, wone seen solidarité, mais dara du bouger.
Duñ def dara.
Duñ def.
Est-ce que mën nañoo jàpp ni Nassardine Aïdara Que état Sénégal dafay tuutal Joola, rawat na 20 at gannaaw si accident gi am?
Waaw, man defe naa jëluñu loolu, ñëpp sañ nañ ko wax, jëluñu Joola, dossier Joola comme priorité. Fas yéenewuñu def dara suñ leen acculé wul. Donc je pense que war nañ jàpp ni Joola expérience la pour Sénégal, opportunité la pour Sénégal, parce que ji nga problème Joola bi, c'est comme mini société sénégalaise, peuple sénégalais yépp moo fa am. Am na fa affaire justice, am na fa affaire solidarité, affaire yërmande, am na fa affaire corruption, am na fa problème yi yépp, am na fa affaire sécurité, am na fa affaire comportement, am na fa état de droit, moom mooy justice. Yooyu yëpp mu ngi ci biir Joola bi. Suñ ko réglé woon, suñu réglé woon problème boobu, dina gis, di nga gis ni di lu bare dina yomb pour ñu changer ko ci suñu réew. Donc am na fa incivisme, am na fa laxisme, am na fa népotisme, yëpp a ngi ci biir le Joola. Façon aspect boo mënti tirer rek ji nga trois deuxième anniversaire, dama demoon Ziguinchor Sotec pour célébrer affaire bi. Thème bu ma jëloon, c'était les aspects de corruption dans le naufrage du bateau le Joola. Soo ko xoolee, soo xoolee ci biir, soo jàngatee Joola bi, 580 personnes la waroon jël, nga gis ni jël na plus de 2000. Nga gis ni billet yu mu jaay, non seulement ëpp na, mais moitié bi sax motul.
Am na ñu dugg te yoruñu woon billet.
Waaw, mais am na ñu nga xam ne yoruñu woon billet, mais joxe nañu, ah. Joxe nañu.
Am na fu ñu
joxe ci suuf.
Waaw, joxe nañ ci suuf. Mais fan la affaire bi jaar?
Loolu moo lay woon ni corruption baaxul ci réew.
Corruption baaxul ci réew. Donc je pense que suñu amoon courage tirer leçon Joola bi, yu bare dinañ ko séntu, dinañ ko gis ci biir. Donc suñ ko jéemee régler, dinañ régler problème yu bare ci société bi, suñu société.
Mais Nassardine Aïdara, nga am ñeenti doom yu des ci bato bi keroog 26 septembre 2002, mu toll ci 20 at. Gis nañ ni président bi fi ne woon ba yëf yi suux di Abdoulaye Wade dafa jël xaalis bu bëri, foog naa 10 milliards, ne képp ku suux ci bato bi, sa njaboot dinañ ko jox 10 millions. Yow ñu yëkkati 40 millions jox la, nga ni doo ko jël. Ba fii état bi joxoon na la 40 millions ca jamono jooju, ca 2002, nga bañ koo jël, ba fii tey jëluloo ko. Sa cosaan la, sa diine la, wala sa gëm-gëmu bopp? Lu tax nga doxalee woon noonu?
Lépp la, parce que man dama jàpp ni du xaalis mooy régler sama problème. Lu ma jëkkee jàpp moom mooy dañu nekk ci état de droit. Di nga état de droit, musiba yu mel nii su amee, dañu ko war a jéebal justice, mu saytu ko, xool ko, mu ne ñu lii mooy ñii ñooy responsable yi, lii la demee, ñu xam exactement lu ñu demee. Donc man, même ci jëlbeen bi, musuma xalaat affaire xaalis. Lu ma jëkkee xalaat, naka la ñuy indi bateau bi, naka lay xamee lan moo xew, lan moo tax ba sama doom yi des ci biir bateau bi. Loolu moo ma préoccupé, pas problème xaalis. Ba léegi te wax naa leen ko, même délégation yu ñëw pour sama kër pour inciter ma pour ma jël, ma ne non, man soxla ma xaalis ki bateau bi. Lu ma soxla moom mooy ñu def mu am justice, ñu indi bateau, ma xam exactement lan moo xew. Parce que bon, man je suis pas rancunier, mun naa baal nit, mais nga xam kan ngay baal, nga xam lu xew. Lu xew nag, loolu lañu xamul exactement ba léegi. Parce que justice, benn communiqué rek la ñu def, ñu ne commandant bi moom moo faatu na ci bateau bi, donc moom mooy responsable.
Suul nañ dossier.
Suul nañ dossier bi. Loolu ba léegi xaw ma. Su ma jëlee par exemple, am na ay rapport yu am, mais État bi ci boppam moom moo ko contesté. Bon, mais su ko contesté te deful dara ci suñu loxo, ñun duñ mën a xam lu xew. Donc ba léegi officiellement xamuñu ko. Ji nga, ba léegi même liste 1863 yu ñuy wax, personnes yu ñuy wax, ba léegi amuñu courage publier liste boobu, amuñu courage jox ñu liste boobu. Donc pour man vraiment lu am importance moom mooy ñu toppatoo orphelins yi, ñu toppatoo, ñu ubbi, indi bateau bi et puis ñu rendre justice. Loolu daal c'est important quoi.
Justement, 20 ans après, yaakaar nga ni tey justice boobu mun nañ ko rendre, wala yéen seen côté, est-ce que perte ngeen espoir par rapport côté boobu? Est-ce que am na action yoo xamante ne bu ngeen ko intenté contre l'État du Sénégal toujours?
Non, ñun duñu mus a perdre espoir. Duñu mus a perdre espoir parce que histoire bi wone na ni am na ay dossiers yu ñuy ubbi 20 ans, 40 ans, 50 ans après. Donc man je pense que ñëpp ñu nga xam ne impliqué nañu ci affaire boobu am nañu intérêt ñoom ci seen bopp ñu ubbi dossier bi pendant que ñu ngi fii, ñu am possibilité ñu justifier wu, wax seen xalaat, répliquer. Loolu ñoom seen intérêt la. Mais yaakaar naa ni tôt ou tard, tôt ou tard dossier bi dinañ ko ubbi, mu nekk ci régime bi mu nekk ci beneen régime, mais dinañ ubbi dossier bi et dinañ tenir justice. Loolu moo tax sax ñun ñu tenir à associer les orphelins. Gis nga, man depuis 3 ou 4 ans dama retiré wu.
Waaw, loolu xéwal boo ñu defal la, ndax at yi weesu yëpp nangu woo waxate ci mbiru Joola. Moo tax ñu lay gërëm ci li nga nangu sunu invitation tey. Fi ñuy daanelee xëy na mooy am na yeneen bateau yu ñëw remplacer Joola. Dégg nañ Cheikh Tidiane Dièye, njiital Avenir Sénégal bi nu bëgg, dem mu wax ci RFM ne bateau yi daw nii, li ci war sax defuñu ko ci wàllu entretien ak ñoom seen ay investissement yu jaaduwul lañ ci def ak yu ni mel. Noo gisee bateau bu ci mel ne Aline Sitoé Diatta ak li moom li mu njott ni entretien wuñ ko normal, te moo ne le Joola amoon na fi?
Waaw, gis nga Babacar, lu may wax yëpp c'est parce que dañu bañ a tirer leçon du Joola, dañu bañ a ubbi affaire bi ñu xam. Ji nga, bateau dafa am ay structure yu nga xam ne ñoom ñoo ko war a jox certificat de navigabilité, ñoom ñoo war a xam naka lañ koy defee. Parce que yaa am na deux volets: volet bateau bi nu mel, volet technique bi. Boobu dafa am des normes yu nga xam ne am na ay bureau de contrôle yu nga xam ne ñoom ñoo ko war a def. Ñoom dañu war a chaque année dem ci bureau de contrôle yi, ñu saytu ko, ñu jox leen certificat. Su ñu amul certificat, état bi warul jël responsabilité mu dawal bateau yooyu. Moom mooy domaine technique bi. Loolu ça doit être clair. Structure yi war nañu def communiquer et puis ñëpp accéder à document boobu. Loolu suñ ko defee dina régler benn problème. Deuxième problème bi moom mooy gestion bi, parce que gestion bi ak problème technique bi bokkul. Bon, gestion bi, mais il faut être rigoureux comme nuñ ko defee et permettre de partager l'information, d'avoir une visibilité, ñu mën a xam naka lay demee, naka lay defee. Tant que def ñu loolu, ay colmatage rek la ñuy def, parce que man maa ngi awma temps ñëw dem xool bateau bi nu muy demee. Mais yaa am na ay structure yu nga xam ne ñoom la ñuy war a confier yooyu. Structure yooyu nañu def seen liggéey ba pare ñu publier lu ñu liggéey. Loolu c'est important quoi, ñu publier, ñëpp xam ko.
Jërëjëf Nassardine Aïdara. Ma fàttali ni saa yu bés bi jotee depuis bi bato bi suuxee, di nga wàccee kaamil kër ga, di nga dem ci sëg ya ca Mbaaw nga xam ni dañ faa denc ñu suux ci bato la Joola bi, di sëg yoo xam ni sax ñu ci bëri xamuñu seen tur, waaye ñoom ñëpp ñu boole leen tëddal leen foofu. Ñi lay gërëm ci teewaay bi, ci invitation bi, di la ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan. Jërëjëf Nassardine Aïdara, jërëjëf Youssouf. Ñu ngi ziar Fati ak ñi mu toogal fële ca TFM. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.